Man maay Chief Alhaji Jim Fatma Jobe, Chief of Jokadu. Pare, nekk naa béykat, nekk naa member ci plateforme bi, bokk naa ci Donata bi, bokk naa ci ñi nga xam ne ñooy def décision, te dinañ di jokkoo béykat yi. Buñ demee ba toog bay waxtaan nag, ñun ñëpp ñooy nekk benn, ñooy em. Waaye du tere ku nekk am na rôle am boo xam ne moom la war a dox ci plateforme bi. Man suma wàll mooy ma gis ne nit ñi ñëpp nekk nañ benn, ma gis ne nit ñi ñëpp ànd nañ ci liggéey bi, ma gis ne li nguur gi santaane, président bi santaane ko, ñun ñëpp ñu jàppa ci loolu ba gis ne Donata bi dinañu jëriñ lu baax, bu baax a baax. Dinañ déggoo waa naar yi, parce que suñ ne Donata, naar yi ñoo ko fi isi. Ñi nga xam ne waa naar yi la, ñoo isi Donata. Moo tax ñun il faut su ñoo waxtaan, foog ñu tudd naar yi. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ñoo guide, ñoo ñoo wan fan la ñoo jaar, ñoo ñoo wax naka la ñoo def ba yëf yi mën a dem kanam. Léegi gis nañ ne projet bi su demoon ba war a jeex sax, liñ jàng ak liñ am ci xam-xam ak jëm kanam bi mu ñu yóbbu, mun nañoo yóbbu suñ bopp lu baree bare. Loolu mun naa nekk, parce que ñun xam nañ ne li jëriñ nañu lu bari. Am na njëriñ boo xam ne nag mënuñ ko wax sax, ndax fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu yóbbu ute na. Waaw, mboxa xamuñ ci woon dara lu mooy jël ko rek teg ci safara yeey. Waaw, waaye léegi mboxa uutu na maalo ci ñun, te moo gën maalo ci dundu. Waaw, mun naa maye xaalis itam, parce que man bokk naa ci ñi nga xam ne dañ ko dee jaay. Dafa mel ni li nga xam ne ñu ngi ko jëndee fii ci man, li ma leen dajal nañ ko Gambie yëpp. Waaw, di ko doree fii ba Basse. Suma jiw bi ma joxe fii, dem na fii ba Basse. Waaw, jekkaa bi foo dem léegi mën nga ko faa fekk. Te loolu fii la jógee, te sabab si mooy naar yi ak waab. Waaw, mooy naa waab ñooy jënda, waaye naar yi ñoo leen a wax jënd leen lii, baax na. Su ko defee ñu tasaare ko réew mi yëpp. Xam-xam bi nga xam ne moom la nit ñi am ci wàllum béy mboq léegi, xalaatuñ ko woon. Ndaxte mboq dañ ko daan def ci gannaaw kër gi rek pour lu xale yee yéey. Waaye léegi mboq mën naa maye xaalis, mën naa utu sa maalo, mën na laa jëriñ loo xam ne, dégg nga, yeneen mbayteef yi sax mënu la ko jëriñ. Ba tax na léegi ñun mboq lañ gën a bugga ci leen. Même gattax gi, gattaxay mboq yi, soo ko defee sa jur gi, dañ koo lekk. Dañ koo lekk, xobi mboq yi dañ koo lekk. Te dafa baax ci ñoom. Soo ci defee xorom ba jox leen ko, moo gën lekk buñ mën a am, boobu moo ko gën. Te loolu yëpp naar yi ñoo ñu jàngal loolu le. Kon ñu ngi kontaan bu baax ci seen ñëw ak seen daje ak ñun fii, ndax li ngeen ñoo xamal mënuñoon a fexe ba xam ko ci liggéey bi. Loolu rek doy na. Sàkka nag am-am bi moom waxuma ko. Waaw, soo daan am benn, léegi mën ngaa wax ne man am naa ñaar, te dara mayut la ko lu mooy am Donata. Te baaxaayi Donata bi moo tax ñu former plateforme bi. Donata moo jur plateforme, moo ko jur. Waaw, te plateforme bi moom, béykat bi yëpp, kum neex mun ngaa bokk. Te su njëriñ bi ñëwee, mun naa dem ci ñëpp. Waaw, président di président Cheikh Professeur Docteur Alhaji Yaya Jammeh, moom daf ci bokka, ndax daf ñoo puus. Soo gisee ñu def plateforme bi, kàddu moo tax moo ko sant chef yi ak gouverneur yi, ba tax gouverneur yi ak chef yi boole seen kàddu jox ko baykat yi bañ def plateforme bi. Ndax président bi daf ñu ne fexe leen li ngeen a lekk na nekk li ngeen a bay, te li ngeen a bay itam ngeen fexe di ko lekk. Loolu nag boo ko gisee, mboq moo tax. Waaw, mboq mën nga koo bay lekk ko, mën nga koo bay jaay ko, mën nga cee def lu bari, lépp loo soxla ci ñam, mboq mën na la ko defal. Te ñun njiit li ñu am muy président, kooku baykat la, baykat la. Ba tax na képp ku ne ci booram rek, Foog nga fonk mbay. Man bàyyi woon naa mbay 10 at, waaye moom bi mu dooree rek laa ñëwaat. Waaw, bi mu dooree ba wax ne back to the land rek, ci laa commencé at béy, waaye man bàyyi woon naa, waaw.
That's all right.